Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, professeur Ousmane Ndiaye lañ fiy dalal chaque semaine, mu ñëw waxtaan ñu ay feebar yoo xamante ni dafay am ci réew mi fii Sénégal, lëmbee réew mi, sonal doomu aadama yi. Mu ñëw di ci jaamu Yàlla nag, di leeral ci feebar yooyu, di ci wax ay saafara yi nga xam ne xam na ko. Li ci ëpp solo nag muy saafara yoo xam ni ci ay gàncax yu am ci réew mi ci lay sukkandiku pour indi ay solution. Ñi ngi woon nag ci vidéo bi nga xam ne mooy frigidité, mooy nit koo xamante ne wala jigéen joo xam ne bokk, parce que jigéen ñi moo tax ñuy gën a wax frigidité. Jigéen koo xam ne dafa nekk ci néegu sëyam di sëy, mais du yëg benn bànneex ci li muy jëflante ak borom këram. Léegi professeur, waxoon nga ñu feebar bi mooy lan, wax ñu tamit ay yu ko mën a indi, comprendre nga, ak ni ko nit ñi mën a xam ne am na ko, mooy muy sëy te du am benn bànneex. Voilà. Léegi nag vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy solution yi, waaye balaa ñëw ci solution, ñëw ci prévention. Mooy ki nga xam ne amul frigidité te bëgg koo am. Waaw, nan moom nan la war a dundee? Suñ jógee ci loolu nag, nga ñëw nag ci ñi ko am, wax ñu yan saafara moo ci am pour mën leen a faj. Kon professeur, ñu ngi lay nuyu, di la ziar ak dara jàmm.
Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp ñu nekk biir réew mi ak biti réew yi. Di la jàllale nuyoo tamit Pape, sama am nañu ñoo xam ñu ngi may woo di ma wax na nuyul ma Pape. Donc ñoom it waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Donc di leen sant ñoom it ci kii bi nu mu tuddati, parce que am na ñoo xam ni ñu ngi suivre. Waaw, dañ lay laaj lu bari daal. Donc bu ko defee nag, am na ñoo xam tamit chaque jour dañ may wax ne maa ngi topp seen émission yi. Donc loolu rek lu baax la, macha Allah. Donc comme Pape ni ko waxee, prévention yi, li ci njëkk rek mooy xam nga couple toujours dafa am loo xamante ni bu manqué ci couple rek mën na indiwaat problème. Donc te yooyu ci la en général mooy indi problème yooyu. Donc moo tax toujours rek dañuy wax li ci njëkk mooy nga préserver benn temps bi ak sa partenaire, maanaam sa borom kër la, luy demee noonu, maanaam ki nga nekkal ngeen joxante benn temps bi, maanaam xamu nu ma ko mën a expliquer nag.
Kenn ku ne am loo may sa bopp, may sa morom sa bopp daal.
Waaw kay. Donc temps boobu da ciy bokk. Beneen bi nga xamante ni mooy deuxième bi mooy la communication, c'est-à-dire communication ci couple, parce que day c'est-à-dire nag ñun nañu xamaat ne ñun ci wàllu sëy la ñuy wax. Sëy mooy ñaar ñi ñu takk ci farata ak sunna, ñun foofu la ñuy waxee quoi. Ñun loolu la ñuy waxee, ah, foog muy leer.
Yàlla reconnaître.
Waaw, yi bi Yàlla reconnaître, ñun foofu la ñuy waxee. Waaw, waxuñu rek ku am sa benn gel fële wala sa coro nangam nangam, waxuñu loolu tax ñuy jóg. Mais li nga xamante ni charia daf ñu ko daganal, loolu la ñuy wax, foofu la ñuy waxee quoi. Waaw, bala ñu ko nit ñi gisee neneen. Donc bu ko defee, ñaar ñi nga xam ne Yàlla boole na leen ci néegu sëy, maanaam tey takk nga sa soxna ci farata ak sunna, ngeen ñëw nekk ci benn kër, kooku xam nga am na charte yoo xamante ni yow yaa ko waral ak moom. Ci charte yooyu nag tamit, mais il faut que ngeen di communiquer. C'est-à-dire dafa bëri divorce yoo xamante ni tey bu amee, Pape, manque de communication moo koy waa, ñàkk waxtaan moo koy waral. Mais ñàkk waxtaan yooyu noonu muy indee ci yenn jafe-jafe yi, noonu lay indee problème ci wàllu frigidité boobu nga xamante ni tey nit ki mën nay sëy te du am bànneex, fekk ñàkk communication ak sa jëkkër wala ak sa soxna mën na ko waral. Donc kon fokk nit ñi di communiquer ci wàllu sëy.
Waaw, nit ki am jëkkëram ñuy sëy te du yëg dara, mais mosu koo wax jëkkër.
Musu, waaw kay, waaw.
Xam nga loolu baaxul.
Wax baaxul, waaw.
Ñàkk waxtaan.
Ñàkk waxtaan la. Jëkkër ji tamit bu fekkee day gaaw a egg tamit, mu ngi noonu, bu jabar ji war na ko koy wax, bu ko defee moom it mu dem faju ji wala yu demee noonu. Donc bu ko defee mooy manque de communication, c'est-à-dire léegi bu ko defee nag, xam nga tey mën nga sëy jigéen 10 at te fekk mësta yëg bànneex ci yow. Dafa am benn histoire bu ma doon déglu fan yii, dafa naa ci net bi laa ko doon déglu, mais histoire bu intéressant la, Pape, boo xam ni il faut que nit ñi bàyyi ci xel. C'est-à-dire que jàngale la. Ci Facebook bi rek laa ko gisee, benn femme doon ko expliquer, mais dama ko teewlu ba mu jeex, parce que daneen waa ji dafa génn àddina, moo jëkk moo soxna si quoi. Léegi moom mu génn àddina bàyyi soxna si. Bi mu bàyyee soxna si nag, soxna si bi mu di muuroo ba muuraay bi deñ, ñu jox ko rakku jëkkër ji, mu jël mu doon ko daal maanaam. Léegi bi mu ko doonoo, daf rus na faa dem fanaa ni daal. Comprendre nga? Parce que comme que magama ko yoroon, kersa boobu dox na fa.
Waaw, waa ji rus waa ñëw ci kër gi.
Waaw kay, rus a dem fanaan ak ndaw si. Ndaw si tamit chaque jour mu koy woo naan ko yox naa doo ñëw, nangam nangam, ba waa ji décidé dem. Léegi waa ji bi mu fa fanaanee premier guddi, deuxième guddi, ainsi de suite, di ko ndaw si daane ko maa ngi doog a am bànneexu sëy loo xam ne mosuma ko am sax sa mag, exemple. Comprendre? Donc daal ni ko li nga ma defal musuma ko am ci sa frère.
Donc xam nga kon donc y a un problème. Donc toujours donc noonu lay demee, parce que loolu te boobaa nag day nekkaat àq aussi ci wàllu charia.
Fi mu ne nii Problème tam, professeur, mooy affaire sëy, technique yi kenn jàngale wu ko.
Àq la. Waaw.
Ñooy internet rek. Voilà, am na jeunes yu bëri tax ñuy yàqu ci lañ internet la ñuy dem dugal ay solution.
Solution, Waaw kay, effectivement.
ba tombé ci lu leen détourné. Parce que nit ñi tamit kersa bi tax na duñ ko.
Waaw, kersa, waaw, Sénégal loolu kersa moo fi am quoi. Te pourtant lu ñu waroon di jàngale la, mais
soo waroon njëkk di jàngale ginnaaw julli kay.
Waaw, parce que xam nga problème bi, problème majeur. Exemple, man bi mu takkee sama soxna sax, bi mu sëy sëy, dama ko njëkk a laaj nu ñuy jo sangoo farata. Mu décrire ma ko, ma sango ba xam ne mën na ko, ma bàyyi. Moom naa mu wër ma ne, mais xam nga tey am na paa yu dem ba 75 ans, 80 ans, te xamuñu nu ñuy sangoo farata.
Xamuñu ko te dañuy bàyyi noonu.
Te ñu ngi bàyyi noonu di dem.
Nit ki dem di xëppoo ndox rek.
Waaw, noonu la baree ci góor ki, noonu la amee ci jigéen ñi. Te boo sanguwul farata, julli ko julli baaxul, exemple. Jàmm Yàlla boo def demul fenn. Mais loolu, est-ce que nit ñi waruñu ci
Loolu dañ ko war a day lijjanti.
Lijjanti?
Lijjanti, ñu bëri lijjanti wuñ ko de.
Waaw, mooy profité nag bu ma kenn woon di ma wax nu ñuy sangoo farata, parce que au moins temps bi nañ dem ci ustaas yi, nañ dem ci ustaas yi. Waaw kay, nañ dem ci ustaas yi wala ñu jàng ko. Waaw, mi ngi noonu. Bu ko defee Waaw, bu ko defee gis nga Pape, mi ngi noonu, dafa nekk problème yoo xamante ne ci wàllu sëy, buñ ko doon développé, fi la ñuy fanaan.
Te yomb na. Dañ ko jàngalul nit.
Dañ ko jàngalul nit ki. Te wàllu sëy boobu, Pape, dina dem nga xamante ni mën a gàllankoor xale, maanaam nit ki mën na di nekk mag, di liggéey te mënta am wërsëg, fekk ci sëy ba la, ci sëyu ay parents la moo ko gàllankoor. Peut-être yooyu xëy na Waaw kay, léegi nag day am conséquence ci doom yi.
Norme yu ñu respecté wul.
Donc peut-être yooyu xëy na buñ commencé loolu dinañ ci ñëw quoi.
Non, loolu yaakaar naa dinañ ci ñëw def.
Waaw kay.
Ba pare, li gën a garaaw mooy comme li nga wax noonu. Yenn règlement yi ñu ci waroon def ci sëy te duñ ko def. Conséquences yi muy jur après. Ba pare ñu bàyyi xel ni doomu aadama jógeem ci nekk ruux ñëw fii ci àdduna, ci sëy lay jaar.
Ci sëy, waaw kay, waaw, foog C'est très important.
C'est très important.
Sëy foog mu am, mënta ñàkk. Donc bu ko defee rek, bu ñuy ñëw ci solution yi, donc exemple, bu nit ki bu demee bay traité wu, li ci gën mooy s'abstenir durant le traitement. Maanaam booy faju ci feebar boobu, boo ci faju fan yooyu nga bañ a sëy ba traitement bi jeex wala ba traitement bi sori bokk au moins. Donc bu fekkee yaa ngi jël garab yi, mooy garab yi ñu fiy joxe, nga bàyyi quelque temps bañ a sëy, donc ba traitement bi jeex wala ba traitement bi sori, nga doog a commencé waat sëy. Mais durant bi ngay sëy daal, mën nga.
Durant bi nit ki day traité bañ a am rapport sexuel.
di traité wu, mën na Mu bañ a am rapport sexuel. Donc di reposer wu tamit parfois, Pape, mooy ñi mu dal noonu dañuy faral di reposer wu lu bari, di noppalu lu bari. Ñi xam dañuy am duñ yëg bànneex bu ñu sëy, dañ faral di noppalu lu bari. Noppalu nag ci ñaari côté yëpp la: noppalu ci yaram, mais noppalu ci wàllu sëy tamit. Parce que bu noppaloo, parce que am na ñoo xam tamit, comme li ma waxoon ni maladie sexuellement transmissible mën nañ ko indi, mais mën na dem ba sëy bu bari tamit mën na ko indi ci ñenn ñi. Donc parfois di noppalu ci wàllu sëy baax na, mais tamit fatiguement bi mën na ko indi, ni nga xam ne dañuy sonn ba guddi gi duñ mën dara. Comprendre loolu, bu ko defee tamit noppalu, liggéey bu ëpp boobu, waaw, baaxul tamit quoi. Donc bu ko defee nag loolu da ci joué, di noppalu boobu da ciy baax. Donc di kii, nu mu tuddati, nu ma ko mën a waxee, di jël ay médicaments. Médicaments yi nag mooy yi nga xamante ni ñun ci garabu olof moom la ñu joxe. Exemple, waxoon nañ bu fekkee nit ki daal na ko, mën na wut garab bu ñuy wax sàngol. Sàngol waxoon nañ ko ci impuissance sexuelle yi, mais góor mën, jigéen mën na ko jël. Mais tamit waxoon nañ leen dafa wex. Dafa wex mooy que ni da ngay wut kaasu ataaya rek, jël benn reen càpp ci tuuti, génnee naan. Mën na nekk. Mën nga wut xobi rat wala reeni rat, mën nga ko am. Boo ko amee di ko faral di naan tuuti. Mais rat bu bari tamit baaxul, mais lu yem nga ci jël, parce que rat bu bari day ma manqué loolu deret.
Ban dose nga ci digle?
Waaw, boo amee quelques feuilles rek, maanaam boo amee lu mën ñaari feuille ba ñetti feuille, su fekkee lu toll genn wàll litre ndox rek, mën nga koo infuser.
Ñetti xobu garab.
Ñetti Rat rek ba ñeent.
xobu rat.
Waaw, ba ñeent, parce que rat bu bari baaxul aussi, foog ñu xam ko quoi. Ak sàngalu, waaw. Senjañ aussi mën nañ ko jël, bu dee góor wala muy jigéen, moom it mën nañ ko jël tuuti senjañ, benn ren, ñaar, xooj ko tamit di ko naan. Reen senjañ baax na, doomi senjañ baax na. Lu mel ni fenugrec. Fenugrec mooy xulba, xam nga nuñ ko beneen, amul beneen tur.
Fenugrec rek laa ci dégg ci wolof ñu koy wax.
Waaw, fenugrec bon, bu léegi boo waxee ñu bëri xam nañ ko. Bu dee ci arab mooy xulba, xulba lañ ko wax def na. Waaw.
Am garab yoo xam ne dafa mel ni est-ce que fii lay am, dañ koy importé.
Dañ koy importé, waaw, dañ koy importé, waaw. Donc dañ koy importé fenugrec, waaye boo nee fenugrec rek ñoom xam nañ ko. Donc buñ ko amee tamit baax na. Donc petit cola, benn petit cola, benn petit cola par jour, benn rek di ko yëy, di ko yëy noonu. Bu dee dina ko dindi quoi, bu dee jigéen surtout.
Dina ko dindi.
Donc bu ñu amee tamit citron vert, maanaam citron boo xamante ni limon boo xam ne ñorul, bu verte la mais day am ndox, bokkut ak bu jaune bi.
Waaw.
Bu verte bi nga jël def ko ci, paccal ko ci kii nu mu tuddati, kaas. Bu amee benn citron rek baax na, wut kuddu lem jaxase ko di ko faral di naan, di ko naan baax, limon ak lem moom baax na ci tamit ci ñi nga xamante ni moom nañ ko amee.
Ci ko naan limon ak lem.
Bu fekkee mu ngi amee jinjeer tamit, jinjeer def ko jus di ko naan, jinjeer bu amee di ko naan.
Jinjeer.
Lu ñuy wax ndiir, xam naa ci émission yi di ñëw dinañ ko def, dinañ ci waxtaan. Ndiir bu amee sungufu ndiir, ndax dama koy wàll def ko sunguf ndiir bi ñuy yëy.
Waaw, liir, waaw.
Waaw, bu amee sunguf waaw kay mi ngi noonu, def naa dinañ ci def dara waxtaan dimanche incha allah ci ndiir.
Xam naa ko. Waaw, semaine prochaine dañ ñëw incha allah.
Léegi moom it bu amee sunguf bi di ko jël par kudd bu ndaw wala genn wàll kudd bu ndaw tamit baax na ci ñi nga xamante ni am nañu feebar boobu, surtout jigéen ñi quoi.
Waaw.
Donc ñi nga xamante ni tamit, donc yooyu mooy garab yi nga xamante ni Pape kii feebar, dafa naa jox nañ fi tey garab yu bari sax far.
Waaw.
Donc ki feebar mën na ko jël. Donc bu dee ci wàllu góor, surtout wàllu góor, donc yenn feebar yi bu fekkee am na ko aussi da koy traité waale surtout, parce que am na feebar yoo xam ne boo ko amee te traité woo ko, pour nga traité lii mu wér tamit day jafe waale, day difficile.
Day difficile quoi, c'est vrai.
Donc lu mel ni siti, donc siti buñ ko amee mu surtout moo ci jël nit ñi nañ koy traité. Lu mel ni hémorroïde boo ko amee daf koy indi moom it na nga ko traité hémorroïde. Boo amee lu mel ni prostate moom it da nga koy traité. Donc yii moom fii ak mi ngi ak nit ki rek mën na koy indi manque de libido, manque de désir sexuel.
Pour mu am frigidité day yomb.
Day yomb waa kay, da koy en général da koy am sax, da koy am, dañuy ànd waa kay.
Parce que ñooy dañuy ànd daal.
Donc dañuy ànd, moo tax sax faj ko di xaw a jafe, parce que boo bëggee faj bi bàyyi bi rek day indi problème. Donc yooyu da nga koy faj, surtout prostate beeg yu demee noonu. Donc bu dee jigéen ñi fibrome, nga am fibrome foog nga traité ko. Nga amee kyste foog nga traité ko. Donc gis nga, nga amee infection, ñi nga amee infection jigéen ñi tamit dañ koy frais de traité. Ak li nga xamante ni moom mooy maux de rein, xam ne dañuy am parfois ndigg luy métti yooyu, da leen di yeb. Donc tamit foofu tamit nga koy traité. Donc yenn feebar yi daal moom boo ko amee pour nga bu mucc ci lale foog nga traité yi moom waaw.
Loolu leer na, yaakaar naa mooy li nga mooy jëm ci feebar yi quoi. Li ci des nag, comme xam naa histoire bi nga nettali sànq femme bi boobu moom technique bu pratique bi mooy gën a lay gën a nekk. Waaw, jigéen ji mën na defee daa am frigidité, fekk na ki mu ko seqal moo xamul fu muy jaar ba satis ba yëngal ko.
Waaw kay. Waaw. Waaw kay, loolu laa lay wax sànq, moo tax sànq ci première vidéo bi nee naa la mën na nekk ci góor ñi.
Voilà, c'est très important. Waaw.
C'est-à-dire bi ma ne mën na nekk ci góor ñi, góor mën na ko am, mais jigéen mën na bañ a am bànneexu sëy, fekk moom dara dalu ko, feebarul, dara dalu ko, mais ku góor ki moo ko mënalul dara bokk.
Waaw. Waaw, te feebarul.
Exemple ci waxin, maanaam ci kàttal comme ni ko waxee, ni ko jigéen ñi waxee, ku góor ki moo ko mënalul dara.
C'est vrai.
Waaw, noonu mooy demee.
Dëgg la. Yooyu moom, yooyu dinañ ci yooyu pour bañ yàq soo dañ koy def vidéo boppam yoo xam ni da ngay ñëw jox ci ay conseils nit ñi, maanaam nan la ñu war a ba bu jaree ñu def ko vidéo yu bari sax ay partie nit ñi bu ñu leen ci côté takk soxna bi wala boog tànn soxna ak takk bi ak sëy bi yooyu nan lañ ko war a defee daal, procédure boobu yaakaar naa laaj na def ci ay vidéo pour nit ñi xam ko quoi.
Te waaw waaw kay, ok. Sëy beeg, waaw, yooyu noonu defee, waaw, procédure boobu. Non, laaj na yu bari sax, te sax daf pap da cee bëri ay histoire, ay xissa yoo xam ne tey bu ñu la ko doon nettali ci da cee bari yoo xamante ni tey da ngay gis ñaari nit ñuy ànd, ñaari nit ñuy ànd di bokk même liggéey, fekk seen liggéeyu ndey mooy tax kii raw kenn ki, te yooyu ci sëy ba la.
Voilà. Waaw. Waaw. Waaw.
Donc yooyu tamit mën nañ ci ah.
Loolu laa dem ni ci Mboro sa sekk Mboro laa daan dégg yoo mel noonu.
Waa kay, waa xam nga yooyu te yooyu yu mat a xam la.
Effectivement ay lu mat a xam la te xale yi léegi yëpp intéressé tu leen, intéressé tu leen te loolu dafa mat a xam, dafa mat a xam.
Waa kay, waaw, dafa mat a xam.
Waaw, jigéen muy comporté ci ak borom këram biir néegu néegam, loolu dafa war a xam te xale yi ci bari yooyu yu bari xamuñu ko.
Waa kay, pour mën a jur ku baax.
Voilà. Dëgg la, dëgg la,
Waaw, mais am na loo xam ne boo ko comporté woo rek ni ngay jur du baax.
dëgg la, dëgg la.
Waaw, moo tax li ñu naan liggéeyu ndey daal añu doom, foofu lañ koy waxee, fu sori lañ ko jëlee.
Daa war a xam añu doom. Waaw, fu sori lañ ko jëlee quoi, so yombul ni ko foog.
Waaw kay, yombewul fuñ ko foogee nag, noonu la demee.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag dinañ ci indi histoire yu bëree bëri yoo xam ne ay xisa yu man am naa ci xisa yu bëri yoo xam ne moom Danaa mën nañ ci def 100 vidéo sax du jeex.
Incha Loolu dinañ ko ñëw parce que loolu man damaa jàpp ni man gis naan daal nit ñi dese nañ koo xam daal.
Donc Ma xamuñu ko, xamuñu.
Dama am sama benn xarit bu mësoon toog ñuy waxtaan. Dañu toog benn jotaay ñu taay di waxtaan, am si ñu waxtaan affaire sexualité. Mais am na yi ñu fa doon wax comme loo xam ne basique la, ma ko doon wax rek, moom mu ne ma ah, man loolu xamoo ko, mu ne ma ah loolu dama ko soog a dégg. Ma ne ko ah loolu doy na waar.
Doy na waar, waaw.
Fekk moo ko doon ba expliqué comme nit ñi bu ñuy sëy ñaan yi ñu war a ñaan bu musul.
Waaw, wa musul seytaane, waaw.
Moom mu ne ma loolu ñu ngi koy soog a dégg. Te kat dañuy toog di waxtaan loolu.
Te yonent yi
Jabar ji moom mi ngi si ay juróom-ñeenti weeram yaakaar naa. Mu ne ma loolu ñu ngi koy soog a dégg moom.
Loolu.
Mooy comme mooy sëy daal yoo war a wax ak yooyu. Ah man ko bien sûr.
Bien sûr, waaw.
Mu ne ma ah daa ñëw nga bindal ma ko, loolu maa ngi koy soog a dégg man.
Waaw, non, xam nga lu am solo la, parce que yonent moo ñu ko jàll, c'est-à-dire jigéen góor buy sëy dem bay ndox mi di génn, maanaam fi muy daanoo, maanaam li ñuy wax daanu daal, fi muy éjaculer, dañuy wax ni da nga war a wax ne allahumma jannibna sheytaan wa jannibna sheytaan ma razaqtana.
Waaw. Waaw.
Mais am na ñoo xam ne keroog maa nga sax li nga wax ni mas naa ko sama benn xarit mu ma booy daanu sax doo taal yooyu mais fekk
C'est vrai, boo xam ne tam boo demee ba toll foofu, dina la difficile nga mën ko wax.
Nga mën ko wax.
Nga wax ko mi ngay commencé.
Waaw kay sax au moins waaw.
Voilà, parce que ñaan la.
Ñaan la te day barkeel, day barkeel.
Ñaan la. Voilà, voilà, ñaan la.
Donc yooyu yëpp dañ koy xeeb daal.
Ñaan la. Ba pare nga sant Yàlla, baax na ci de. Waaw, loolu donc yaakaar naa daal professeur noonu la ñuy def.
Incha allah bu neexee Yàlla amul problème.
Semaine bii di ñëw bu ñu comme am yi ñu war a taane programme lañ ko ba pare. Beneen semaine bi ci topp ñu def semaine bi ñu def ko série vidéo sexualité.
Si vidéo sexuelle, incha allah bu neex.
Am pour nit ñi gën a mën xam daal dinañ ci baax, surtout jeunes yi daal.
D'accord, incha allah bu neexee Yàlla.
Parce que bëri na luy am problème ci sëy yi fekk ñàkk xam comme ni ñu war a comporté woo.
Ñàkk xam la, waaw.
Nit bu amee soxna, comme ni nga wax sànq, nan la war a préparer soxna bi avant ñuy jote.
Préparer soxna ñu jote, waaw.
Parce que avant pénétration dafa war a am lu am. Am da ngay dégg oustaz ñu wax yeneen saa sam ne bu kenn séq ak sa soxna te yebaloo ndaw, maam yónnee woo ba pare. Loolu nag xam nga waxin la bu ñu wordu, waaye yónnee bi mooy yi sew saa yi ngay def ak moom te jote direct bi ñëwagul.
Yónnee ba pare. Psychologie waxee na. Ñëwagul.
Loolu mooy préparer yaramam ba li nga doon dox sànq du ko dal, mooy ndox bu war a génn si moom génn si moom, mën a am lubrification.
Du ko laal. Waaw.
Lubrification mooy yombal sëy bi, te gaañu du ci am yëpp.
Sëy bi. Waaw, effectivement.
Te yooyu bëri defe nañ ñoom dañuy ñëw rek comme sama jabar la dagan na ma rek ay ca bismillah.
Waaw, mu ñëw. Waaw, dañuy ñëw rek xëy, waaw.
Waaw, fekk c'est pas aussi simple que ça quoi.
Ok, d'accord, incha allah Yàlla baax na, dinañ ci waxtaan.
Moom dinañ si ñëw incha allah. Dégg nañ ba ñu incha allah.
Waaw, mais dama bëri kees nag, man yooyu waxtaanee ko moom xam naa dina xaw a doy waar, mais dinañ ci def lu ñu mën daal incha allah, parce que tamit charia moo ñu ko digal sax.
Waaw, ñu kii ko rek ñu def suñu kéem lay kàttan ba ci dëgg la.
Charia moo ñu ko digal te bari na lu muy yàq, pap, loo xam ne tey bu am na mën na sauver des vies, mën na sauver des couples. Parce que xam nga yenn saa yi nga gis, man gis naa benn paa mag la ki ma lay wax ni dafa tàqoo ak jabar ji, mais soo waxee mun la jabar moo fi gën, jabar ji boo waxee mun la jëkkër ji moo fi gën, ba pare te ñoom ñaar kenn mun laa wax lu leen tàqale.
Waaw.
Ndax xam nga ko wax mun la xam nga loolu.
Waaw, parce que peut-être leen jàqale comme yooyu lay doon rek, voilà.
Waa kay day waar.
Waaw, nit ki mën na baax ci comportement, mi lay jël yére, mi lay toppatoo, loo bëgg mu def ko, dëkkal la ci kër gu baax, sa dépense manqué wul.
Waaw. Waaw.
Mais ci côté lal ba bu fekkee ni amoo satisfaction, sëy bi day amee quoi, du neex quoi, loolu la.
Waaw. Waaw, mag ñi daan nañ wax ne ñaar moom ñoo yor sëy, poos bi ak lal bi.
Waaw, bu ci manqué rek day feeñ, day feeñ, waaw, day feeñ.
Waaw, bu ci manqué rek moom day feeñ, wala du neex na mu war a neexee, wala boog dina metti ci kenn ki, même bu ko muñee dina metti ci moom.
Dëgg la waaw, dëgg la.
Donc bu ko defee ah incha allah dañu muñ rek.
Ñu bëri ñu ci néegu sëy dañuy muñ rek, mais amuñu ko ci côté boobu, amuñu ci bànneex quoi, dañuy muñ.
Waaw. Waaw.
Kon Yàlla na Yàlla saafara professeur, ba ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Amin, amin, amin. Waa kay, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di baal ñëpp ak di jéggalu rek ci kàddu yi, di leen jox di daje beneen vidéo, te xam ne nag vidéo bu naqaree waxtaane la nag, thème bu naqaree waxtaane la, ndax am na nooy waxee rek ñu am fuñ la qualifié wala yu demee noonu, fekk demeewul noonu. Ñu xam ne rek lépp luñ fi waxtaane rek pour jaamu Yàlla yi mën a xam moo tax, parce que Yàlla moo ni fa zakir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin, de leen fàttali, ndax fàttali ci jaamu Yàlla la bokk.
Dëgg la.
Donc bu ko defee nag fàttali la rek, bu ko defee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Mais nag jarul ragal, àdduna bi léegi moo toll ci professeur, loolu nit ñi wax ñu déformé.
Moo toll foofu. De waaw.
Yàlla sax yaakaar naa al fiilu mal fiilu am na ko doon jéem a déformé ay aay.
Waaw.
Kon loolu du lu bees quoi.
Waaw.
Da ngay wax sa lu baax, ñu ñëw coppati ci benn phrase wala benn baat, dem séddale ko nit ñi, ñu defee ne lu garaaw la.
Ñu ñëw ja dagg ko. Waaw.
Fekk bu ñu dégloon aay yëpp gis ni ci bu ñu ko dugalee ci contexte bi lu normal la.
Waaw. Si bi.
Mais boo génnee wax nga génnee ko ci contexte bi ñu ko waxee, mu tekki leneen.
Waaw. Tekki leneen, waaw, effectivement.
Waaw, loolu nag xam nga yow doo si mën dara. Yow amal intention bu baax, wax lu baax. Kay am intention bu bon coppati ci dem partager ko pour nit ñi dégg dégg bon, moom mooy responsable loolu.
Mooy responsable.
Waaw, loolu la te ndax Yàlla gëmul nelawul quoi.
Waaw.
Voilà.
Chacun a sa manière d'interpréter.
Voilà.
Xool benn baat rek boo ko changé ci wax, mu changé phrase bi yëpp, yàq ko, mu changé lépp.
Yàq nga ko. Ñu ne Noonu la ñuy def léegi, internet bi noonu la ñuy def.
Waaw.
Kenn mënu si dara.
Yàlla baax na.
Waaw, Yàlla wàccee alxuraan. Nit ki toog fee te jëlaat ay saabu ne da koy takkaat.
Da koy takkaat.
Tëggaat beneen saabu. Kon xam nga nit ñi.
Ñu ngi noonu daal.
Macha Allah, kon professeur, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Ñu ngi jégalu nag ci guddal bi, léeg-léeg xamuñu xaw a def tuuti kii. Mais ñu ngi leen siy jégalu yéen ñuy suivre, di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw.
D'accord, incha Allah, jërëjëf.